Samedi bi ma fi lalee, dem naa ba julli tisbaar, 300 laa fi jaay. Te 5 heures ngay laal di daw ñibbi Caaroy, te xam nga ne Caaroy sori na. Bala noo yegg 11 heures dina jot wala 10 heures, ba heure bi nu joxoon sax day passé, ndax doom oto bu la yóbbu. Te xam nga ne mag mu toog ci ngelaw li coonoo la fi bàyyi, waaye boo amoon la la gën a yaa nga toog sa kër. Ñi seeni doom màgg nañu, ñi màgg leeguñu, ñëpp yemunu nag. Bul defee na yow sonnoo rek sa morom sonnut. Am nañu noppalu, mais am nañu sonn. Te xam na ñoo xam seeni doom a ngi jàng, amaguñu liggéey. Man mii may wax ak yow, sama taabu góor dafa gaañu woon fii ci autoroute bi ci accident daaw jéeg, bàyyi maag juróom-ñeenti doom. Fii laay xëy ba ngoon jot, lu ma am moom laa yóbbu ñu lekk ko. Kon xam nga ne man kenn gënumaa sonn man. Am déet, boole naqar ak coono moo ma jàpp. Waaw, kon nag ku ñu mën a dimbali rek te Yàlla tax, nga seet ci Yàlla, seet ñi nga xam ne am na ñoo xam ne amuñu doole, nga xam ne ñii amuñu doole, nga jàppale itam ñu noppal. Waaye xam nga la ñuy tax a jóge Caaro di ñëw fii, xam nga ne du lu neex. Bu doon lu neex noonu suñuy lal tëdd, waaye nag ko amul la la neex am la fa sës, ndax boo xëy say.
Ci TikTok bi lañ gisee sa vidéo bi boobu ba tey nag, xale yi di laaj sa numéro pour dimbali la. Léegi dinañ fexe def suñu kéemtalaay kàttan, incha Allahu rabbi, dajale lépp bu soobee Yàlla. Fekk la fan nga wax sax, mën nañ la fekk Dakar fi ngay jaayee ma marché. Marché bi lakkoon fa nga doon fa ngay jaayee. Waaw, incha Allah dinaa la woo sax balaa may ñëw bu soobee Yàlla. Waaw, dinaa jël numéro am, Tima la tudd, dinaa jël numéro moom tamit, moo ma contacter pour jox ma sa numéro bi. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Waaw, amiin. Santal ñi ci sinap bi, ñoom ñoo ko sàkku te ñoom ñoo koy def. Xale yépp ñoo la bëgg a dimbali, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.